Yee, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitro, di leen bëggee bu wér. Man la seen mbokk patriote sénégalais, compatriote Mollah Morgun. Maa ñëw di waxtaan ak yéen saa su ne. Comme niñ koy waxee, xeex la, tambour battant, non stop, duñ bàyyi dara, di ko labbali ba mu saf sap. Yee, comme niñ koy waxee, like every day, encore une fois di wax ni lépp lu ñuy wax rek, on l'assume et duñu ci reculer, duñ ci dellu ginnaaw et amuñu ci benn ku ñuy excuser wu. On le dit haut et fort. Te lépp lu ñu wax rek, am na fu ñu ko teg fu wér te wóor, te tiituñu ci, ragaluñ ci. Bu amee kuñ ci ragal, Yàlla la. Bu weesoo Yàlla, amul kuñ ci ragal. Du ñu dox bay ragal ancien spermatozoïde, futur cadavre, waaye cër gu mat sëkk lañ koy jox, ndax Yàlla nee na doomu aadama mooy xalifatul fil ard, moom mooy son représentant sur terre. Donc le fait que ñuy jihaat di rayante ngir doomu aadama yi tegu ci njub, loolu dañ ciy dox, loolu dañ ciy dox. Système day yàq lu bëree bëri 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 bëri. Système day dem bay yàq doomu aadama. Système day dindi ngor ci doomu aadama. Système day dindi dignité ci doomu aadama. Système day dindi ay valeur ci doomu aadama. Bu dee système boobu, système bu bon la. Donc luy wax système nag mooy ay financement occulte, ay jël ay xaalis di ger doomu aadama yi, di yàq, di dindi ngëm-ngëmu doomu aadama yi, di dindi lépp li nga xam ne doomu aadama moo koy wutaleeg nit, muy la raison. Doomu aadama yi nag, ci yàqu-yàq googu nga xam ni àdduna mi ngi leen koy yàq, ndax wutum àdduna, ndax mbégte àdduna, ndax ay affaire mondaine, ay plaisir mondain, maanaam sexualité wala bakkan wala ay oto wala ay li yoo xam ne ñoom nanguñu ko démystifier. Loolu dina tax ba doomu aadama yi di def ay dérive, di def li nga xam ni vraiment suñu borom bëggu ko moom subhaanahu wa taala. Donc xeex bu ñuy xeex, xeexu valeur la, xeexu vertu la. Xeex bi bàyyiwul doomu aadama. Xeex bii may xeex man bàyyiwul doomu aadama. Amul ku muy ragal, amul ku muy ku nekk ci ñaaw téef, ku nekk ci lu jaarul yoon. Mollah da koy wax. Ku ko bëgg yaa xam, ku ko bëggul yaa xam. Ku ko bëgg big up, ku ko bëggul va chier. Je cherche pas à plaire. Te lu may wax dama koy assumer. Je le dis haut et fort. Comme nu ma leen ko yàgg di waxee, nañ dox ci dëgg, di wax dëgg, nekk ci dëgg, nekk lu wér te wóor. Fii benn doomu aadama gëmul, gënul benn doomu aadama, su dul foi bu ñu am la ñuy gëmante, la ñuy bëggante, la ñuy rawante. Xeex bi may xeex, ma def ko muy bénévolat, j'y gagne rien. Ma ci rey sama bopp, li ci jaayante. Mais chaque jour ñu fenal ma. Est-ce que ça m'a dérangé? Ça me dérange pas. Man, chaque jour ñu fenal ma, mais ça me dérange pas, parce que bu dee ay fen la, nit waru ko déranger. Man, chaque jour ñu fenal ma, mais depuis bu may xare ba léegi, bu fekkoon ay fen mooy tax ma dellu ginnaaw wala ay sos, est-ce que du ma dellu bu yàgg? Ñu chaque jour gars yi génn fii ne man damay tux yàmba, te man du ma tux cigarette. Est-ce que dina ma déranger? Dama déranger, parce que man du ma tux cigarette bay tux yàmba. Chaque jour nit ne kii dafa sniffer ba def tak di def live. Chaque jour ma dégg ko ci live jàmbur yi, mais c'est nos opposants. Ay opposants lañ ci live, ñoom dañuy opposé wu ak ñun. Ñoom dañoo am benn argument, mooy argument wu fen. Ñun amuñu argument wu fen, ñun argument valeur lañ yor, maanaam di wax dëgg te Yàlla tax. Parce que ñoom, c'est normal, dañ leen di fay te amuñu information et il faut ñu fen. Mais man Mollah Morgun, chaque jour génn nit génn fenal ma, damay tux yàmba, kële génn ne damay naan sàngara, kële génn ne damay sniff coke. Am na ñu naan damay sniffer coke, am na ñu naan kii yaayam nangam nangam, kii papaam nangam nangam, mais dara duma ci déranger, parce que tant que nekkul dëgg, yëngalu ma. Ak luñ mën a wax ci àdduna, ci ñaaw teef, ci lu bon, tant que nekkul dëgg, man loolu yëngalu ma, intéressé wu ma te dérangé wu ma. Bés bu ñu waxee nag luy dëgg nag, boobu daf may déranger, parce que damay xam ne laal nañ ma. Mais lu may dégg yëpp ay feni neen la. Donc ça me fout au pôle nord. Man bu ñu demee ban Mollah Morgun sama xeex bii, ay doomu, parce que maa ngi leen di laal, ay doomu aadama yi génne woy Mollah Morgun, opposition bi ñoo koy fay. Bu nit amee fitu dem ci télé di ne Mollah Morgun ay opposant ñoo koy fay muy wax, ngay xam ni ñooñu ci argument wu fen rek lañ yor. Te ku yor argument wu fen, bu dee wax day buy wax da lay déranger quoi, c'est parce que vraiment yow tu es faible. Mais man, heureusement que je ne suis pas faible. Donc kenn mënuma fenal, sosal ba mu yëngal ma. Man bu ma jëlul xaalisu Macky Sall, dinaa dem di jëli ay xaalisu opposant. Opposant nañu yor xaalis sax. Man, j'ai aucun rapport avec un opposant. J'ai fait de l'activisme depuis plus de 20 ans. Depuis plus de 20 ans, je suis dans ce combat bi nga xam ni tey, ce combat social, cette lutte sociale depuis plus de 20 ans. Donc du tey laay toog day jël xaalis opposant. Ban opposant? Te ñoom amuñu, am nañu, amuñu kersa. Nee naa leen amuñu valeur. Te ku amul valeur, yow animaux yi ñoo yem. Ñoom amuñu valeur, amuñu ngor. Ñoom amuñu ngor, amuñu dignité. Foo leen fekk ñi ngi sosal di fen. Lépp luñ may wax ay fen la. Lépp luñ may wax donc intéressé wu ma. C'est même pas ma vie. Bu fekkoon ni li ñuy wax c'est ma vie, ma assumé ko. C'est même pas ma vie. Man toxuma, drogué wu ma. Mes parents vivent ensemble depuis toujours. C'est ci ay fen rek la ñuy dox. Ils disent même ay opposants. Et puis ma dégg ay wax. Oui, Ousmane Sonko mun na wax ak moom. Man xool leen ma rek ba xam man sama kanam ñàkk naa fayda bu Ousmane Sonko di ma woo di ma wax lu ma war a wax ak lu ma war a wax. J'ai aucun lien avec Ousmane Sonko, ni amical, ni de près ni de loin. Aw jegante wu ma ak Ousmane Sonko, jegante wu ma ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sama leader, jiite wu ma, nekkuma ci parti politique am. Je suis un rappeur. Ma gis ñuy fenal Ousmane Sonko, ma taxaw au devant de la scène di rayante injustice buñ bugg a teg Ousmane Sonko. Mais loolu ñëpp xam nañ ko. Bu leen tardé, bu leen tardé di jël seen temps ci ay di défendre naan nekkul Ousmane Sonko. Man ku ma xool Ousmane Sonko fekk ma ci xeex bi may nekk, man Ousmane Sonko, est-ce que dama ñàkk fayda ci kanamam sax ba Ousmane Sonko di jël téléphone am di ma woo naan ay yow li nga war a wax ak li nga war ta wax? Mais non, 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 ñàkkuma fayda. Ousmane Sonko ne nii mon père, ni mon oncle, ni mon leader, jiitewu ma, moomu ma, jiitewu ma. Dafa ma fekk ci xeex bi. Xeex bi maa ko jiite. Yàlla moom la may bayre, mais xeex bi maa fi jiite Ousmane Sonko, maa fi jiitu Ousmane Sonko. Je le respecte, je le voue un respect parce que dafa ñëw jàppale ma ci xeex bi. Dafa ma fekk may xeex, Ousmane Sonko ñëw jàppale ma ci xeex bi. Man Ousmane Sonko jàppale wu ma ko de, moom moo ma jàppale ci xeex bi. Parce que dafa ma fekk fii may xeex en 2012, maa ngi xeex bañ damm samay loxo. Kon donc bu ñu demee ba en 2014, 2015, Ousmane Sonko ñëw, man daf may jàppale. Mais Ousmane Sonko amul, dañoo dul déggante sax ba muy ñëw naan daf may woo naan ma ay na ko Ousmane Sonko cadré na ko. Mais Ousmane Sonko daf maa jur ba may cadré? On est de la même génération. Est-ce que ñàkk naa fayda ba Ousmane Sonko ñëw naan daf may cadré wala daf may wax lu ma war ta wax? Kon boobaa bu Ousmane, respect à lui, du ma sax wax ne bu boobaa mu dégg musibaam, parce que je sais que Ousmane Sonko xam na fu muy yem. Nit bu nite la. Ousmane Sonko, il est très respectueux et respectable. Il mérite du respect parce que Ousmane Sonko dafa xam moom fan mooy limitam. Parce que koo jurul ponkalum jëmm, koo jurul mu dem ba day nii nekk sa morom, presque ngeen bokk benn génération, muy xeex avant yow, nga ñëw fekk ko ci xeex bi, fekk ko nu muy xeexee, nga naan ay da nga koy woo naan ko ay nañ ko orienté, nañ ko nanga mel ni ku may fay. Xanaa loolu de say mindaan ngay orienté, koy fay ngay orienté, koy fay ngay wax looy wax ak loo warta wax. Mais koo jëndul, doo baayam, doo nijaayam, juróo ko, fayoo ko, liggéeyalu la, kooku munoo koo wax nan lay waxee ak fu mu warta wax. Donc Ousmane Sonko, respect à lui. Bés bu amoon di idée boobu naan day wax ak man, bu boobaa mu dégg musiba moom. Mais heureusement que moom xam na fu mu war a yem, maa ngi fay liggéeyam, moom mi ngi doxal liggéeyam, di def liggéeyam. On n'est pas des petits nous lu ñuy boyan ñuy jël di ay orienté kii waxal ak moom mel ni man da bokkuma Pastef ba ñu ba Pastef sax dama leen may loolu parce que man bokkuma fa. Bokkuma Pastef, Pastef bugguma woo di ma wax lu ma war a waxee ma war a waxee. Mais il faut être lucide quand même. Kon dof yooyu di génn naan dañuy weranteeg yeneen dof yi, ñoom ñëpp ay dof lañ.
Parce que Mollah nekk ponkalum jëmm di xeex plus de 20 ans de combat. Plus de 20 ans de combat. Am ay nit, man je suis un patriote avant Pastef. Je suis un patriote avant Pastef. Bu may rap Sénégal, simila ak sale prisonnier dee. Bul fekkee boolu jagan bu ñuy nuñ koy ñee dee. Lu ñu nekkee jaloo tàncaloo ñii ñoo dee. Tëjëg tëji takk ak tekki dóori metti teg ci. Régisseur du ko weddi. Muuma ci ay tuuma njuuma taamu génn tekki. Récréation prison di milieu bu ñuy beroo. Trahison disons réinsertion zéro. Boo xool seen xool xuntu lañ fa jëmbat. Ñu caabu féete ginnaaw dajji buntu la ñuy jàmbat. Mer xiif. Bu may rap lool, ana Ousmane Sonko? Man bu may kaasal jeel bi, di kaasal mbedd mi, di kaasal street bi, di kaas, di xeex Macky Sall, di xeex Macky Sall, ana Ousmane Sonko? Kon tey laay dégg sama discours depuis 20 ans. Ousmane Sonko fekk sama discours ma am 15 ans, mu ñëw bu war ma orienté wala noppil, bul wax lii, non Mollah fii bul fi nangam. Ousmane Sonko ne me dirige pas. Ousmane Sonko n'a rien à voir avec moi. Il n'est ni mon ami, ni mon frère. Il jegewuma sax, bokkuñu dara lu dul Sénégal. Muy patriote, may patriote. Muy sénégalais, may sénégalais. Muy combattant, may combattant. May rap di kaas, boobu ñëwul. May rap di kaas, ñëwul. May yuuxu di xeexal Sénégal, ñëwul. Ma dem ba benn jamono ma gis kuñ naan Ousmane Sonko, mu ñu nuroo benn discours, ñu nuroo benn taxawaay, ñu nuroo benn melokaan. Ñiy xeex te newuñu ay xarit, ñiy xeex te ànduñu, ñiy xeex te duñ déggante. Ousmane Sonko du sama xarit, Ousmane Sonko du ñu déggante. Sur le Saint Coran, man ak moom musuñu envoyé salut, sequñu ko. Na xeex xeexam, ma xeex sama xeex, bokkuñu dara. Sénégal lañu bokk, ñoo nuroo xeex kese, loolu la. Duma doomam, bokkuma partem, duma jarbaatam, duma rakam, juruma, duma dooma, du xoolal, joxuma lekk, joxuma naan, fayuma, duma mindaanam, liggéeyaluma ko. Je travaille pour le Sénégal. Je me bats pour le Sénégal. Je me suis battu ba Macky Sall toog. Y avait pas Ousmane Sonko. Ñoom dañuy xool lu leen arrangé. Yéen bu leen perdre seen temps. Souleymane Jules Diop fii ma toog la doon toog di saaga nday sëriñ yi, di saaga xalif généraux yi. Souleymane Jules Diop fii ma toog nii la toogoon di saaga xalif généraux yi fii ci Canada, di wax lépp lu mu yaakaar ci gouvernement Macky Sall bi, di def ay wudang wang ba naan Karim Wade. Souleymane Jules Diop dem ba ne Karim Wade, Macky Sall, Ablaye Wade juru ko, doomu biiral la. Fii yooyu audio yooyu mi ngi fi ba léegi. Fii la Souleymane Jules Diop di wax lu ko neex, arrangé waa APR, kenn waxul woon, arrangé waa Benno Bokk Bàkkaar, kenn waxul woon ci moom. Ablaye Wade di mer, mere, mere Souleymane Jules Diop, bu am bu ko mënoon jot da koy lekk. Kon mooy li may def nii jamono jii, ñoom Macky Sall buñ ma mënoon lekk, lekk ma. Buñ ma mënoon lekk, lekk ma. Donc moment boobu ñoom Macky Sall, li Souleymane Jules Diop doon liggéey lépp, moom dañ ko def ci kontam. Parce que tey jii, depuis bu ñu faloo la Souleymane Jules Diop jël fii avion am dem, boobu ba léegi mi ngi palais. Boobu ba léegi mi ngi palais. Donc Souleymane Jules lu muy xeex yow fii la toogoon. Tey man maa fi toog, moom moo jóg di xeex, ndakate politique moo ko taxoon di xeex. Man dañ ma fekk ci xeex, may xeex. Donc ñoom dañuy xool lu leen arrangé. Souleymane Jules Diop jamono jooju arrangé wuloon Macky, Ablaye Wade, Macky Sall la arrangé woon. Bi Macky Sall faloo, dafa jël Souleymane Jules Diop taf ci côté am. Tey jii maa ngi yuuxu di xeex, te jamono jooju pourtant Ablaye Wade waxul ni Souleymane Jules Diop Ablaye Macky Sall la ko yónni. Te loolu yëpp c'était un gars très corruptible, dañ ko corrompre. Tey jii mi ngi palais. Lan moo ko fayee loolu? Xeex bu mu doon xeex. Fii la toogoon Canada, c'était en 2012. Yàlla demaat wàccewaat beneen ca Canada ga, kuñ mënulul dara ci saayir, mënuluñ ko dara ci baatin. Ba 2024 man tam ma taxaw fii di tegaat, di génn injustice bi. Man ak Ousmane Sonko fan lañ dajee? Ci injustice. Dañ ko doon teg injustice, ma taxaw ne kenn du ko ko teg. Ma taxaw ne kii waruñu ko teg fen yi. Ma taxaw ne kii waruñu ko taqal. Ma taxaw ne kii vraiment jar na jaay sa bakkan sax, mais kii waruñu seetaan fen gii ñu ko bëgg a teg.
Loolu laa def et c'est clair. Alors maintenant, jarul nitu Ousmane Sonko yi, boo leen amee lu ngeen di wax, dem leen ngeen wax ko. Perte vos temps, perdre vos temps mooy seen débat inutile yi ngeen bëgg a def. Dem fekk ji ñële di ñee nga xam ne daf leen déranger, ngeen dem naan da ngeen di xuloo ak ñoom. Non, Mollah bokkul fii. Dama ne maa tay, man li ma wax maa tay, li ma wax maa tay, kenn mënu ko dindi, maa tay waxaat ko, te dama koy waxaat léegi sax nag, dama koy waxaat léegi pour muy clair. Dama ne man xeexuma benn sëriñ, te bu ma amoon envie xeex sëriñ, damay xeex sëriñ, kenn mënu ma téye. Xeexuma benn sëriñ, ñoom ñooy jël li leen ci neex, monté ko nu mu leen ci neexee, di ko xeexee ni mu leen neexee. Man je m'en fous, dégluwuma leen de. Xeexuma benn sëriñ. Souleymane Touré doon saaga sëriñ, man xeexuma sëriñ, man dama gëm sëriñ, duma ci ñaar, duma ci ñett. Ñoom ñiy dof dof lu noonu, man dama gëm sëriñ, dama liggéeyal sëriñ, nëbbuma ko. Saa yu màggal Touba jotoon, ma yanu samay xéwal dem Touba. Màggal musul am te daw ma Touba. Man dama gëm sëriñ. Kurti kurti yanu naa ay mbala mbana mbana xéwal di ko yóbbul Sëriñ Saaliw. Dem naa maintes fois Ndindi, Ndindi Fàllul, Ndindi Fàlliloo, dem naa fa maintes fois, dem ziar màggal Sëriñ Abdul Karim Makaarimal Axlaax. Man bu ma koy xam, moom mu may xam boobu bëriwul taalibe. Muy ñëw université pavillon A ci bunt bi, ñu fay def ay cant. Ndeysaan, moo tax tey la affaire yi neex, tey la affaire yi neex, ku nekk di tëñëx tëñëxi. Sama frère bu ma bokkoon ndey ak baay, Yuusu, nekk ci bëkk néegam yi. Ñoom Omar newoon pavillon A, buntu pavillon A lañ doon teg cant yi wét, di woo étudiants yi: "Kaay leen, jege si leen, jege si leen." Sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim toog nii, yomboon ci ñun, may ñëw di toog ak moom nii, di ko reetaan loo. Moom sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax, li ma la wax yàgg na nag, université pavillon A ci buntu ba boobu bëriwul taalibe de, wallahi la azim. Ñun ñoo doon dugg biir université di woo gars yi pour ñu ñëw ziar si sëñ Abdou Karim. Baye Fall, ah Baye Fall ziar de, waaye sëñ baa ngi fële de, boole munoon jaar ziar ko nii. Man def naa loolu pour sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax. Ku topp ci man di Yuusu, xool bo dem leen ngeen di sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax, ngeen ne ko Yuusufa Ñas dem, moom xam na ko, ne ko Yuusufa Ñas, ne ko Omar, ñun ñoo ko doon liggéeyal fële ca université. Sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax, ma xam ko lool, mu xam ma lool, ma am cër googu nga xam ni jox naa ko ko, ma cërale la ko parce que man ab taalibe laa. Ma wax la may wax, nit yi jël ma bëgg ma féetale sëñ Abdou Karim naan bàyyil sëriñ yi, mais yéenay fen. Man waxuma sëriñ, yéenay kàcc. Man waxuma sëriñ. Sëriñ Touba dafa jàngale ne yoonam gi yoonu dëgg la, yoonam gi yoonu dëgg la, yoonam gi yoon boo xam ne la da lay yóbbu ca Yàlla, du la yóbbu ci seytaan. Nit mënul dox ci yoonu Serigne Touba nekk fenkat. Te ñun dañuy jihaad ak bépp taalibe fenkat, bépp taalibe soskat, bépp taalibe boo xam ni da ngay jéem a détourner yoonu Serigne Touba bi. Ñun dañ lay jaay suñu bakkan ak noo mun a day. Képp ko ñëw di na tuxub sab yàmbaa ci yoonu Serigne Touba gi naan barke Serigne Touba, ñun dañuy xare ak yow, parce que Serigne Touba wanewul tuxum yàmbaa ci yoonam gi. Képp ku ñëw ci yoonam gi di fa naanub sàngara naan barke Serigne Bamba, ñun dinañ xare ak yow, ndax Serigne Touba yoonam gi naanub sàngara nekku ci. Képp ku ñëw ci yoonu Serigne Touba bi di fen, dinañ xare ak yow, ndax yoonu Serigne Touba gi laluñu ko ci ay fen. Yoonu Serigne Touba gi yoonu Yàlla la, yoon bu set wecc la, yoon bu leer naññ la, du yoon bi tilimul lëndëmut. Ku koy yàq ñu jaayanteeg yow. Kenn gënuñu fi dooni taalibe. Musuma taxaw ne Serigne Abdul Karim teg ci dara, ndax cër kooku dama ko ko jox muy sama sëriñ. Kan moo wax ay waxu xalif généraux yooyu nangam nangam? Kan la? Saa yu ma nee a ñu fenal ma bee, wala yéen rek a mun a wax, wala yéen rek a yor gémmiñ? Ñun ñoo leen gën a dooni murit fuuf, ñoo leen gën a sës. La ñu def ci sëriñ bi, lu ñu sëriñ bi jaral, jaralu leen ko. Rëy làmmiñ nag ak bandi bandilu fii, xoolal ci internet bi la. Ñun bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal Sëriñ Abdul Karim Makaarima Axlaax, xool ko ci baayam.
Loolu du léegi. Yooyu ñu yàbbi sëñ Abdul Karim Makaarimal Axlaax, ñetti soxna la am, ñett. Ñett. Ah, kii may wax nii ñaareel la. Ñetti soxna la am. Xam naa leen ñoom ñëpp. Ku njëkk ki ku muñ la, ku maanu la, ku toog ca kër ga muuru na normal. Ñaareel ba ku gëm àdduna la, ku bëgg àdduna la, ku mën a taxawaalu la. Man maa ko wax. Ñetteel ba mi ngi France. Maanu, noppi, muñ. Nekk ci boppam. Nekk di créer ay, yor ay business am. Mais pourtant ñaareel bi mi, ñetteel bi mi ngi France. Lan moo tax waxuma ci moom? Léegi premier bi, lan moo tax waxuma ci moom? Ñaareel bi nekk ci la ko neex. Ma wax ci ñaareel bi sant Puy. Ñu ne non, Mbàkke Mbàkke, ñu ne non, bàyyi sëriñ yi. Ah, kon Puy boobu sëriñ la. Kon tey mun naa wax ci moom, suba bu ko Abdou Karim fase, après war naa wax ci moom. Dégg leen de, dégg leen naafeq. Léegi tey waru moo wax ci moom. Léegi suba bu ko Abdou Karim fase, bu ma doon wax ci moom kenn du wax. Ay waay ndaw. Sëriñ, sëriñ la. Buñ ko takkee sëriñ la, buñ ko takkul sëriñ la. Kon tey buñ ko takkee kenn du wax. Suba bu ko Abdou Karim fase woon, après ñëpp bàyyi ko ne ak wax la, moo laa wax la ak moom. Mun ngaa wax ak moom fu mu nekk nii. Xanaa du même personne bi. Kii moo nekk fii, buñ ko takkee moom kenn du laa, kenn du wax dëgg. Léegi moom buñ ko fasee suba, nit ku nekk war nga ko mën a saaga daal. Avant ñu ko takk tamit, ku ne mun nga ko saaga. Léegi buñ ko takkee moom, kii yonent la. Léegi buñ ko fasee, kenn du ko laal. Waaye sëñ Abdou Karim nag ñetti soxna la am. Bu njëkk ba ku maanu la, ma nga ci kër ga. Kii ñaareel la, kii ku bëgg àdduna la, ku bëgg politique, kuy politique la nag, kuy politique. Ngeen xam ko. Sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax. Waaw, la troisième femme, États-Unis la nekk, États-Unis nekk ci ay business am. La troisième femme mi ngi États-Unis, newul sax Sénégal. Mi ngi États-Unis, day nekk France tamit. Day nekk France. Ndax mus naa dajeek moom France, troisième femme bi. Business woman la, liggéeykat la, jàmbaar la, def am na sax ay entreprise am. Kër googu dama koo xam de. Waaw kay, Ndindi Falliloo moom dama koo xam moom. Barke Rasulaay, damaa xam Ndindi Falliloo, ndax ab Baay Faal laa. Sama doomu ndey kilifa taawam Sëriñ Fàllu Makaarimal Axlaax la ko tuddee. Mu boy Fàllu yëpp ma lool. Lu ko neex wax ma, mais buñ taxawee rek Fadilu, buñ taxaw Fadilu ba ngeen di dégg noonu, Fadilu ñun ñoo ko ngénte. Muy doomu kilifa, ñu tuddee ko Sëriñ Fàllu, doomu ñu tuddee ko Makaarimal Axlaax, ñu naan ko Fadilu. Waaw, sëñ Abdul Karim lañ ko tuddee. Kon ñun bu ñuy dox ci sëñ Abdul Karim ba jël sa doom taaw jël ko tuddee ko sëñ Abdul Karim, di dox ci sëñ Abdul Karim, jege ko lool, bëgg sëñ Abdul Karim, jël ay doomu aadama yu bëri yóbbu leen ci sëriñ Abdul Karim, ba Malal tey taalib sëñ Abdul Karim la. Kilifa ñëw na ñeneen ñun ñu yenn doom yu aadama yu bëri yu dul yëngu sax ci murit gi di leen yóbbu ci sëñ Abdul Karim. Kooku yàgg na. Ñun musuñu wax sëñ Abdul Karim, respect à lui 200%. I got love for this man. I got love for sëñ Abdul Karim Makaarimal Axlaax. Te lépp lu ko yàqal dinañ ci taxaw, dinañ ci gar suñu bakkan. Duñ seetaan kenn di yàqal sëñ Abdul Karim, duñ seetaan kenn di def lu la neex ba pare di ko peggoo sëñ Abdul Karim. Sëñ Abdul Karim ku set la, ku sell la, ku muñ la, ku maanu la, doomu Sëriñ Fàllu la direct. Tiituñu ci, ragaluñ ci. Sëñ Abdul Karim jaral nañu lu ne. Képp ku koy yàqal nañ ci. Xoolal lu day ni sëñ Abdul Karim. Maanu ngi muñam googu noonu day toog Ndindi. Ku koy fekk fa nga koy fekk, ndeysaan. Ba mu jógee Ndakaaru yàgg na ca golf. Ña fa doon dem sax di ko seeti, di ko ziar golf. Ok. Gis ngeen ndaw si, deuxième femme bii may wax ne taxawaalukat la, te je le redis, taxawaalukat la, maa ko wax. Taxawaalukat la. Sëñ Abdou Karim, dama bëggoon mu dégg ne ndawam si, ndaw si taxawaalukat la. Mais il n'a rien à voir ak sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim mi ngi set wecc, sell, muñ, maanu. Ndaw si nekk ci lu ko neex, di dóor ak dugg ci politique ak loolu. Sëñ Abdou Karim n'a rien à voir à ça. Rien, absolument rien. Yoonam nekku ci. Ndaw si la, du sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim kenn dégg ko ci dara. Ndaw si moo jël sëñ Abdou Karim, jël yóbbu ko ci Amadou Ba.
Bu ñu demee ba sëñ Abdou Karim, kilifa gu day ni moom, di déplacé wu di dem di seeti Amadou Ba, te dafa feebar, te dafa feebar. Loolu metti ñu loolu. Xool leen vidéo boobu, ndaw si mi ngi ci, moo yore sac bi. Ndaw si jàpp sëriñ bi, di dugg ci bopp bi, di ko gëmloo ay sëñ pour mu dem seeti ji Amadou Ba. Ak sëñ bi nu mu day, Amadou Ba war a déplacé wu dem seeti sëñ bi. Sëñ bi di déplacé wu di seeti Amadou Ba. Ngeen foog ne loolu ci bëgg-bëgg sëñ bi la. Te loolu metti bëkk néeg yu bëri, metti ñëpp ñu wër sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax. Ñu mettitlu loolu noonu yàgg ñëw samay nopp di ma ko mettitlu. Ne ma ndaw si mooy manigancé lépp, ndaw si puy moo jël sëriñ bi yanu ko ak te sëñ bi dafa tawat. Sëñ bi wérut, mu yanu sëñ bi déplacé ko di ko yóbbu ci ay politiciens, ci ay Amadou Ba. Sëñ bi di déplacé di dem ba biir kër Amadou Ba, nan day seeti Amadou Ba. Yëfu caaxaan yooyu, yëkkati sëñ bi ci tooyaayam, ci feebaram, di ko yóbbu ci ay Amadou Ba. Amadou Ba toog jël temps ak sëñ bi ñëw seet si Amadou Ba. Ndax ndaw si politique bu muy def, Amadou Ba jël temps nekk ci kaw ba mu nekk muy wàcc ñëw kuti kuti kuti. Presque sëñ bi toog na fa si salon ba presque 10 minutes di xaar Amadou Ba. Amadou Ba nekk ci kaw di golo goloolu. Ñun suñu sëriñ di nga ko def noonu. Kilifa gu day noonu, si kër Makaarima Axlaax, di doomu sëriñ Fàllu, ab politicien bu tekkiwul dara war na ko def loolu. Loolu caaxaan. Kan moo ko def? Ñaareel googu noonu nga xam ne àdduna rek la bëgg. Foo ko fekk ma nga xeesal ba weex tàll, takki chaîne, mel ni ko. Mais sa waay, soxna da koy nuru, soxna day muuru, soxna day maanu comme premier soxna sëñ Abdul Karim. Soxna day yem, soxna day xam ni soxna la, mu jox, mu jël teru soxna boobu di muuru, bàyyi àdduna, bàyyi àdduna, day dëddu àdduna. Soxna du xoolal ndaw soosu, boo ko xoolee ma nga xeesal ba weex tàll, jël bopp bi takk, di bëgg àdduna. Mu jël sëñ Abdou Karim dem yóbbu ko foofu ci Amadou Ba. Te Amadou war a déplacé wu dem seeti sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim di déplacé wu di dem seeti Amadou Ba. Kan moo waral loolu? Ndaw si may wax nii, ma nga ca ginnaaw. Xool leen vidéo ba, ma nga ca ginnaaw yor saak ba, saak moo ko manigancé. Te pourtant premier soxna si, premier jabaru soxna si, mi ngi nindi di xaar, ma nga nekk ci ginnaaw yor saak bi nii, saak bi. Xool leen vidéo bi, xool leen vidéo bi. Ma nga sol garam bu defaru ba jekk, bëgg àdduna na, xeesal ba weex tàll, topp sëñ bi nii, téye saak bi, lépp moo ko manigancé. Te sëriñ baa ngi feebar, boo gisee ni muy doxee sax, sëriñ baa ngi feebar. Mais loolu yépp affaire politique boo xam soxna soosu moo ko manigancé, ndax bëgg àdduna, ndax wër politiciens yi, jege politiciens yi. Kuy yàqal sëñ bi, ñun dañ lay xeex. Ku dugg ci politique bi, ñu dugg sa caaya. Ku yàqal sëriñ bi, ñun dañ lay xeex. Ku dugg ci politique bi, ñu dugg sa caaya. Ñoo ko wax de, ñoo ko wax de. Ñetti soxna la am. Gis ngeen, waxuma premier ba, waxuma troisième ba. Te troisième baa nga Amérique di def business am, di voyager, di lijjanti boppam, yore ay entreprise. Premier baa nga fa maanu, ñaareel ba di toj dëkk bi, dugg ci ay politique, lu ne mu dugg ca, di jël sëriñ bi di ko yóbbu ci ay Amadou Ba, muy seeti ay Amadou Ba, di manigancé, di jël sëriñ bi di ko takkaleeg politique. Te sëriñ bi dara yi lu dul sëriñ Tuubaa yittelu ko. Ko xam sëñ Abdou Karim ak maanoom, muñam, noppeem, barki sëriñ Touba, sëriñ Touba rek moo nekk ci moom. Sëriñ Touba moo fees tell ci sëriñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax. Ku Yàlla may la, ku bëri baatin la, ku ñu bëgg la, mais kenn duñ seetaan ku koy yàqal ak koo mën a day. Ndaw soosu puy santul Mbàkke, du sëriñu, du doomu sëriñ Touba, du doomu sëriñ Touba, du sëtu sëriñ Touba, du jarbaatu sëriñ Touba. Dañ koo takk rek indi ci kër ga. Bu indee ay jikkoom di yàqal sëriñ bi wala di sosal sëriñ bi wala di tilimal sëriñ bi, ñun ñu jaayante, ñun ñu gar suñu bakkan ne kenn du dugg ci suñu yoon bii, yoonu murit gii, kenn du takkal yoonu murit gii, kenn du ci dugg topp àdduna, bëgg politique. Ku ci dugg ñu dugg sa caaya, ku ci dugg ñu dugg sa caaya. Ku bàyyi li ngay def. Waxuñu premier jabar ja ndax duggul ci politique, waxuñu troisième ba ndax nekkul ci politique. Deuxième bi la ñu wax ndax moo nekk ci politique, moo bëgg àdduna, moo topp bànneexu bakkanam. Kan moo ñu mën a tere wax loolu? Fan lañ dugg ci si ñu wax Ndey Xadi, Ndey Xadi Puy, ñu ne nañ bàyyi sëriñ si ba bu la ñu fontoo. Ndey Xadi Puy du sëriñ.
Soxna yi kese la, soxna kese, du sëriñ. Kon nay leer, ñun Ndeye Khady Pouye lañ wax, waxuñu Ndeye Khady Mbacké, waxuñu Ndeye Khady Sy, Ndeye Khady Pouye. Dañ ko takk tey, suba buñ ko fasee day dellu kër ndeyam. Tey lañ ko takk, suba bu ko sëñ Abdou Karim dem ba doylootu ko, da koy delloo, day dellu kër ndeyam. Kon du sëriñ, ñun waxuñu sëriñ, day dellu kër ndeyam. Bàyyi ñu sëñ yoonu murit, ñu continuer yoonu murit bi, di doxal yoonu murit. Sëñ bi di woote ñu taxaw, sëñ bi ne def leen ñu defal ko. Kon moomul yoonu murit, ñun waxuñu xalif généraux, waxuñu ku ñuy waxal, du santul Mbàkke te bokkul ci yoon bi, bokkul ci yoon bi, maa wax loolu, bokkul ci yoon bi. Ndax Cheikh Béthio Thioune ci boppam, mais jàpp nañ fi ay jabaram di ko leen wax lu ne. Cheikh Béthio Thioune jàpp nañ fi ay jabaram di leen wax lu ne. Ah, wala bu fekkoon di jabar, jabar ni mu mel la sëriñ bi di mel. Jabar jabar la rek, dañ ko takk teg ko mu war a baax. Te pourtant xalif ki nga xam ne moom mooy Cheikh Béthio Thioune ak lépp lu mu liggéey yoonu Serigne Touba, tey ngeen di saaga jabaram. Bu fekkoon jabaram daa mel ni moom, daw leen ko saaga. Chaque jour ngeen jàpp jabaru Cheikh Béthio Thioune di ko saaga, di ko yàq ni mel ni xeme. Mu toog ne moo toog ci jal bi, ngeen di rayante pour jëlee ko fa. Alors bañ koy interdire Touba, di ko interdire ay cant. Kon Fatou Bintou Pouye mii, suba buñ ko bàyyi woon mu dellu kër ndeyam, bàyyi ñoo suñu yoonu murit, ñuy doxal suñu yoonu murit ni ko Serigne Touba bindee, di topp li mu Serigne Touba wax. Ndeye Khady Pouye du suñu sëriñ de, déedéet, bokkul ci kër gi de. Dañ ko takk indi ko. Fatou Bintou Pouye nañ ko takk indi ko. Buñ ko fase woon suba day dellu. Moomuñu, moomaanuñu. Ñun yoonu Serigne Touba la ñu gëm, sëñ Abdou Karim la ñu gëm. Keneen ku topp ci li sëñ Abdou Karim digle ñu ànd ak yow. Ku nekk ci naka sudul dañ lay xeex, xeex, xeex. Bañu ñu ci dara. Aïda Diallo lu ne lay dëgg, soxna kese la woon. Ñun réew mi dañ ko maîtriser. Respect à premier soxna sëriñ si, macha Allah. Du ma jaar sa tur. Ku muñ nga, ku maanu nga, ku toog ca kër ga, ku uuf njaboot gi nga. Di gërëm ñetteelu soxna si, ñetteelu sëriñ bi. Ku muñ la, ku maanu, ku téye boppam, ku toog. Képp kuy loo mun a day, boo duggee ci politique bi ñu dugg sa caaya. Sëriñ bi bu amee soxnaam, waxuma sëriñ bi de, soxnaam bu dugg ci politique bi wala jàpp suñu sëriñ di ko jéem a manipuler, di ko dugal ci politique bi ba di ko jël muy dem di seeti ki nga xam ni mooy Amadou Ba, dañuy xare ak yow. Léegi kum neex nag jël loolu nu mu la neexee di duul, di fen, di fent naan ay moolaa xalif généraux. Kat ban xalif laa fi tudd? Ban kër diine? Kon Ndey Bintu Puy kër diine la. Ay waay, réew mi neex. Ndaw Ndey Bintu Puy kër diine la quoi. Ah, dañu am kër diine bu tudd Ndey Bintu Puy. Kon Aïda Diallo moom, Aïda Diallo moom tamit dafa am kër diine bu tudd Aïda Diallo, am kër diine bu tudd Ndey Bintu Puy. Waaye bu leen ñu fontoo, waay, bu leen ñu fontoo. Politiciens yi ku nekk dugg ci di politique di ma bàyyi la ñaari fan ñuy duul ak a teg ak a dajale naan dañuy di menacer ak xoolal lu ngeen di wax. Yëgguñu ko, dunduñu ko, ñu ngi tax di dox suñu soxla. Moomu ñu, moomu leen ñu, juru leen ñu, te boo leen ñëwee ci kër Serigne Touba di ngeen ñu fay fekk xam ne ñoo leen gën a dooni kàkk. Ñoo leen barke Xaadimal Moustapha, ñoo leen gën a doon kàkk ci yoonu sëriñ bi. Ñun bu ñuy maajaal sëriñ bi boobu, yéen a ngi toog seen pooju ndey yi. Kon tey la neex, tey Sénégal tey la neex, kum neex taxaw. Bu ñu yuusoo ngi nii di ma déglu, yuusoo ngi nii, maa ngi ko gis léegi ma naan waa Fall ñu bàyyi mu jàll. Ya yuusu, bu ñuy doxal, bu ñuy maajal sëriñ Abdul Karim Makaarimal Axlaax, pavillon A université boobu, sëriñ bi amul 100 taalibe. Bu ñuy maajal sëriñ Abdul Karim ak Baye Fall, yaa ngi fàttaliku loolu, yaa ngi may dégg bu baax, yaa ngi nii di seetaan. Bu ñuy maajal sëriñ Abdul Karim Makaarimal Axlaax, dugg biir université di ko wutali taalibe, di woo gaay na ñëw leen ziar sëñ bi, boobu sëñ bi bëriwul woon ñu ko topp de. Tey la neex nag, tey la addiya yi bëri, wax ji bëri. Waaye ndaw soosu, dama ne ay Mbàkke Mbàkke jokkoo nañu ak man, ay Mbàkke Mbàkke, parce que Serigne Touba di ma sant, di ma gërëm, parce que ndaw soosu na mu nekkee neexu leen.
Ndaw soosu lu mu dugg ci politique ba neexu leen. Dama ne woon du ma ci wax, du ma ci waxaat. Waaye ñii nga xam ne ñoo nekk ci kër diine Serigne Touba googu, bëri na mbàkk mbàkk yi ma woo, sant ma, gërëm ma ci ndaw soosu nga xam ni ni muy doxalee neexu leen, taxawaayam rafetut ci yoonu Serigne Touba gi. Moo tax ma ne dama leen di jihaadal, dem ba ci fin fond des choses, ragaluma ci dara. Kuy yàq yoonu Serigne Touba, man dama lay xeex, ndax dama gëm yoonu Serigne Touba, fonk yoonu Serigne Touba, naw yoonu Serigne, dama cee bokk, dama cee bokk. Du ma nangu ku koy caaxaane. Dama gëm Serigne Touba, bëgg Serigne Touba nag, mu jaral ma lu ne. Dama koy teel a won àdduna ñu xam ni man mii Serigne Touba dama ko gëm, te kenn du caaxaane yoonam gii may dund. Luñ ci bañul bañu ma ko ci. Serigne Abdou Karim ku set la, ku sell la, ku maanu la. Képp ku koy tëlimal nga yàq wala dugg fa di soxnay kese, di sëy kese, toogal ci kër ga, muñal lañ la jox nga jël, lañ la joxul nga bàyyi. Loo moomul bu ko laal, loo moomul bu ko jege. Sëriñ soxna kese nga sëyal sëy bi, boo ko mënut nga lagg, sa morom ñëw toog. Jigéen yi bëri nañ lool. Voilà. Fatou Bintou Pouy, ay waajuram sax ay tijaan lañ, macha Allah. Tijaan baax na, murit baax na, lépp baax na. Kon Fatou Bintou Pouy du Fatou Bintou Mbàkke bu doomu Serigne Touba wala doomu sëtu Serigne Touba. Ku fi yàq ñu wax ak yow, ragaluñ. Accu ñu avancé. Fatou Bintou Pouy, bàyyil caaxaan gi, bàyyil sëriñ bi ngay caaxaanee, bàyyil sëriñ bi ngay yóbbu ci politique, bàyyil politique bi, bàyyil politique bi, bàyyil caaxaan bi. Fatou Bintou Pouy, bàyyil sëriñ bi ngay sosal, bàyyil sëriñ bi ngay jéem a taqal, sëriñ bi taqut. Bàyyil sëriñ bi, bàyyil sëriñ bi, bàyyil sëriñ bi. Foo dugg dinaa la loqati. Politique bi ngay nekk dinaa la loqati. Man ak yow, loo ci bañul bañu ma ci. Yow Fatou Bintou Pouy, bàyyil sëriñ bi, bàyyil sëriñ bi ngay taqal, bàyyil sa politique gi nga nekkee. Lu day ni sëriñ bi nga yanu ko di ko yóbbu muy dem Ndakaaru naan day seeti Amadou Ba. Lu Amadou Ba di tekki? Amadou kon nafata Amadou Ba. Amadou Ba moom la sëñ bi war a déplacé wu pour dem di ko seeti. Nga yanu ay sëñ bi dem yóbbu ci ay kàcc, ci ay politique, nekk ci ginnaaw yor sab saak di lambar lambari. Mbàkk mbàkk yëpp nee nañ nga bàyyi sëñ bi. Mbàkk mbàkk yëpp nee nañ ma nga bàyyi sëñ bi ngay fowee. Nee nañ nga bàyyi sëñ bi ngay jaaxaanee. Ci feebaram nga yanu ko yóbbu. Nee nañ nga bàyyi sëñ bi te nga sëy sëy bi. Fekk nga fa sëñ bi am soxnaam, toppal soxna si. Toppal soxnaay sëñ bi. Toppal soxnaay sëñ bi. Fekk nga fa ku la fa jiitu, topp ko. Puy, bàyyil sëñ bi. Ndey, bàyyil sëñ bi. Bintu, bàyyil sëñ bi. Puy, bàyyil sëñ bi. Bàyyil sëñ bi, bàyyil sëñ bi. Na mujj ci tey, na dikk nga jël sëñ bi di ko yóbbu ci mbirum politique. Na mujj te tey nga jël sëriñ bi di ko takkal ci politique bu salte bi Amadou Ba ay ñoñam wala waa APR. Yow nag maa ngi say tànk te bàyyiwuma la tey te bàyyiwuma la suba. Na nga ko xam, bàyyiwuma la tey, bàyyiwuma la suba. Nay leer. Bu suuf si doon yëngu duma la bàyyi. Foo dugg dinaa la topp. Loolu xam ko. Di jërëjëfe sëñ bi, di sant sëriñ bi, di màggal sëñ Makarim Abdul Karim Makarim al Axlaax. Yàlla na ko su Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla yiir, Yàlla na ko Yàlla muccal te musal ko ci lépp pexe noon ak pexe iblis, ay pexe politique. Waaw, sëñ Abdou Karim di ziar nag soxnaam su njëkk ci, di ziar ñetteelam, ñaareelam nag muy Puy, maa ngi koy wax ne na nga yem. Kii di wax ak yow nag taalibu Sëriñ Tuubaa la. Man ci yoon bi laa juddoo, màggee ca, jaroo ko fa, fa nga ma fekk te di nga ma fa bàyyi. Di nga jaar ci yoon wala ñu jaayante kook yow. Jeex na, on avance.